Simila li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yi nag noo ngi leen di xamal ni kii di maire Madiop Diop bi mu ñëw dëgg Dakar pour ñëw def ci campagne Ross Béthio, foo sànni bàtt mu tag, ndax waa Ross Béthio ñoom ñëpp dina jëf benn dànk teroo ko maanaam fële ci dëkk bi ñuy wax ci leen. Maire Madiop Diop bu ma egsee ba ci leen, mbooloo ma ko fa teru kenn xamul nu mu toll. Madiop Diop dafa mujj wàcc maanaam oto ba ànd ak ñoom di dox. Di jox maanaam loolu nga xam ne moom la ñuy wax marche, lu mel ne marche randonnée pédestre. Doxe nañu ci leen ba Ross Béthio 6 kilomètre, mais ba nu duggee Ross Béthio mbooloo ma fàqaat day di teru Madiop, kenn xamul nu mu mel ak nu mu toll. Mbooloo moomu ànd ak Madiop du yooxoog di soxale naan Madiop moom mooy sunu maire. Dal di jëm ba Njor na, jóge Njor na jëm ca Déem, jóge ca Déem dal di ñëw Ross Béthio, jóge Ross Béthio jëm ba Sanc ba. Kii di candidat bi muy Madiop Diop ma nga leen di wax naan Ross Béthio duma ko tayle, Ross Béthio duma ko jox maanaam beneen loxo bu nga xam ne dëkku fi. Ross Béthio dama ko téye ba gis lu ko jar wala ngeen faqatiwaat ci man, bu ko defee ma daal di yëkkati joxe lii muy mantu maire bi. Ëttu yëglekaay yaa nga naan kii di Madiop Diop moom day ma nga leen xamal ni moom surtout Béthio la, te moom day wax dëgg yàlla du daw du daayu, ndax maamam mooy woon dëkk bi. Madiop Diop nag ma nga leen di wax ni maanaam li di baatu doxandéem tudd ko de, ndax xamal ni leen maanaam képp ku dëkk Ross Béthio nga xam ne yaa ngi yeewu foofu comme moom maanaam résident Ross Béthio nga, ndax maamam Béthio dafa yëkkati woon yaatal maanaam day dëkk bi. Xool leen image yi ngeen di gis, nit ñi day noo nga sànni seen battu, maanaam nuy wax ni ku sànni ku sa fa sànni battu mu daal di tag. Te yëgle kaay di leen xamal naan ki di Madiop Diop maanaam day Bécaye Diop moo xamoon njëriñam, ndax keroog bi nga xam ne Bécaye dina ma Macky Sall da ko sant ni ko jëmal politique yi, ba Bécaye ñëwee Madiop Diop la dajal waxtaan ak moom. Madiop daal di ko doy, Bécaye daal di ko jël yóbbu ko ci direction boobu nga xam ne moom la wax équipement scolaire. Lenn du woon liggéey Madiop lu dul politique ko ci biir dëkk bi. Sànj yi nga xam ne Bécaye moo ko doon liggéey, Madiop Diop moo ko xam. Moo tax keroog bi ndam si yàlla Bécaye làqoo, ñëpp daal di jël ni Madiop Diop moom lañuy fal maanaam mu nekk maire bi. Nu fal ko maanaam si conseil bu wóor si kanamu sous-préfet de l'arrondissement de Ndiaye. Madiop Diop bu mu yéegeet wax dëgg yàlla si 6 weer déclenché na fi lu nga xam ne maanaam Bécaye jotu ko woon déclenché, mais mébatoon na ko. Lii di lycée bi Madiop maanaam di déclenché na ko. Stade bi nag tey jii mu nga jëm maanaam ba di taxaw maanaam daal moom fi mu nekk stade bi egg na fi mu war a egg. Boo ñëwee ba centre de santé ba maanaam mu ngi mel ni daal hôpital, lépp la fa war rek Madiop Diop jëf na ko fa. Te yëglekaay yi di leen xamal naan Ross Béthio de noo ngi naan Madiop Diop bul daw bul daayu, te Madiop bul dellu gannaaw, ndax ñi la topp nun ñi de toppe wuñ la alal, toppe wuñ la dara, te dara soxla wuñ ko, wante nun jëy sunu alal daan ko jël maanaam daal dugal ko pour jàppale rek, te yàlla moom moo tax. Te yëglekaay yi di leen xamal ni li ñu gis Ross Béthio dafa daw yaram, maanaam daw yaram bi moom mooy di mag ñeeg ñëpp ak xale yi ndeysaan dañu def benn dànk rek, kenn ku nekk topp rek naan Madiop Diop. Nuñ ko Madiop Diop bul dellu gannaaw, Madiop Diop bul reculer, Madiop Diop maanaam daal fi nga jàpp foofu la, maanaam daal continuer foofu nga continuer teg sa loxo rek. Te yëglekaay yi di leen xamal naan Madiop Diop def na fi ay réalisation. Boo ñëwee ba dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax ngaan mànd, foofu yëpp Madiop Diop am na réalisation bu fa def. Wante Madiop Diop ci réalisation maanaam dafa jël pël yi daal moom fonk leen, jëf leen ni pël ñoom bu dul pël rek Ross Béthio du man dox. Madiop daal di jox pël yi maanaam day seen gëdd. Moo tax pël yaa ngay sarxole. Boo ñëwee ko ñuy wax Kalidou, Kalidou ma ngay waat naan billaahi wallaahi taalaahi nun ñi di pël yi de Madiop rek la ñu jox loxo, te Madiop Diop duñ si dellu gannaaw. Te yëglekaay yi leen xamal naan naar yaan ñoom la ngay sarxole di xamal ni Madiop Diop moom moo nekk seen candidat, te ñoom de duñ dellu gannaaw, Madiop Diop la ñu jàppale. Te yëglekaay yi leen xamal naan bu ñu jëfee sondage bi fii si Ross Béthio, kii di Madiop Diop dina am 60%. Ndax gis ngeen mbooloo mi ko wër, mbooloo mi ndeysaan kenn ku nekk da ko bëgg rek te yàlla moom moo tax. Mbooloo mi ko wër ñoom dañ leen bu dee rek jaay seen kër wala jaay seen oto wala jaay seen yeneen daanu ko jëf ngir Madiop mu mën am victoire.
Ëttu yëglekaay yi nga ngi leen di xamal naan ñi ànd ak Madiop Diop noo ngi naan amba défaillant, maanaam daal ku ñëwul ànd si xeex bi da ngay mel na traître. Ëttu yëglekaay yi di leen xamal naan élection yi wuute na ak yeneen élection yi, maanaam élection yi élection xeex la, maanaam xeex la, day yomb du yomb, ndax kenn ku nekk tey ji daal da nga jël ni Madiop moo war nekk sa candidat. Ëttu yëglekaay yi di leen xamal naan population Ross Béthio ñoom nag seen wàllu bopp ñoom jóg nañu di xamal ni maanaam daal wàccal ma yéeg kooku du fi nekk, ndax dafa am ku nga xam ne dafa ñëw maanaam daal mu gis ni moom nekkul woon Ross Béthio, mais tey dafa ñëw rek maanaam mu bëgg foqati maanaam lii muy nguur gi si Madiop, wàccal ma yéeg ma liggéey. Ëttu yëglekaay yaa nga naan Madiop Diop nag moom ma koy wax wàccal nga yéeg, man maa liggéey ma liggéey, mu fekk ne boobu Madiop Diop ma ngay liggéey Ross Béthio liggéey bu mucc ayib. Ëttu yëglekaay di leen xamal naan moom di candidat boobu ni mu ko jëfee dafa dañaa ñaaw, ñaaw na ñaaw bu nga xam ni maara day taali. Ëttu yëglekaay di leen xamal naan waa Ross Béthio nag ñoom ay gor rek séq, maanaam Ross Béthio barewul ñuy taxawaalu, gor yi fa nekkit boo ñëwee si Ross Béthio da nga fi fekk maanaam daal ñi fa nekk ñëpp ay gor lanu. Ëttu yëglekaay di leen xamal naan kii di Madiop Diop maanaam day moom yaramam sax day daw maanaam ni ko nit ñi buggee. Madiop Diop nee na nag moom xamul lan la leen jafal. Ëttu yëglekaay yi di ko tëjee naan kon na ngeen xam ne nag Madiop Diop élection yi dana si am 63%. Ëttu yëglekaay yi nag di ko tëjee yéen a ma saf ma saf leen.